Mbokki jullit yi, noo ngi màggal Allah taala wa tabaarak, di ko gërëm, di ko bàkk, di ñaan borom bi jéggal ni suñuy njuumteeg suñuy rëcc-rëcc. Noo ngi julli tey sëlmal ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i saxaabaam ak taabiciina lahu bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci nafu naas, muy jëriñ doomu aadama yi ci li la Yàlla wërsëgalee, ndax xam ngeen ni wërsëg yemul. Yàlla subhaanahu wa taala dafa séddale xéewal yi ci xikmaam ci biiri jaamam. Kenn ku ci nekk mu am lu mu yëkkati teg sa loxo ngir nga jëriñoo ko, waaye jëriñ ci ñi nga dendal te bokk ak ñoom. Borom bi nag def ko mu mel ni course diggante ñi am ak ñi amul, lépp jublu ci bëgg jaam ñi am ak tab. Tab bu ñu ko waxee mooy samaxa, tabe. Tabe nag dafa bari ay bunt. Nit dina tabe ci jëmmam, dina tabe ci làmmiñam, waaye dina tabe ci am-amam ak xam-xamam. Yi borom bi gën a bëgg mooy nit ki dajale yépp, waaye am tab ci am-am. Xéewal gi ko Yàlla jox, mu yëg ni Yàllaa ko ko jox, mu mën koo bokk ak mbindeef yi, mën a génn ci alalam di jëriñ ay doomi aadama ni moom, ci ay mbokkam, ci ay am di jàmmam, ci ay dëkkandoom, waaye ci biir jullit ñépp. Xéewal boobu bu ko jaam bi dee def, dafa am lu mu koy fanqal yowmal qiyaam, ndax xam ngeen ni joxe dafa metti te yombut. Wërsëg wi la Yàlla jox, donte bi nga koy am yomb na, waaye soo koy génne dafay metti. Moo tax borom bi ne qad aflaha man zakkaaha. Doon génne 10 000 francs ci sa poche ngir dimbalee ko aw nit rek, xam nga ni yombut. Il faut Yàlla may la xol bu àttan loolu ak ngëm bu ko àttan ak tawakkulu bu wér. Ak it nga yëg ni loo joxe borom bi dana le ko delloo. Yabna aadama anfiq unfiq aleyk. Borom bi wax na ci hadiisul qudsi, yow doomu aadama, joxeel ma jox la. Kon loolu borom bi dafa bëgg jaam ñi yore jikko yi tabe. Yàlla nañu Yàlla may ñu nekk nit ñu tabe. Tabe nag mbokk yi, nit dina néewle lool mën ko, nit dana am mën ko, waaye nit dana bëri le lool, feebar bi gën a bon te gën a bëri dal ko, muy ak nay. Yàlla nañu Yàlla musal ci ak nay. Mbokk yi, dañuy wax ni ku nay gëmut Yàlla, ndax su gëmoon Yàlla du nay, ndax li mu am Yàllaa ko ko jox. Kon bu borom bi bëggee jaam ñi am tabe, da leen koy nattoo di xool ñi mën a muñ, ndax génne sa am-am joxe, génne la nga moom joxe te soxla ko comme ñi nga koy jox, loolu yombul. Yàlla nañu Yàlla may jikko yooyu. Mbokk yi, dafa am ko ñu wax Muhammad ibn al-Hanafiya, dafa doon xutba wax nit ñi: ay yéen doomu aadama yi, xam leen ni soxla yi nit ñi mooy xéewalu Yàlla ci yéen. Bu leen ko téye ba ñoom ñu am njàq ak jaaxle. Na ngeen yëg ni alal bi gën ci alal bi mooy alal bi jëriñ, di sabab ak ab tudd, Waaye waral am fay ca Yàlla. Nee na su ngeen gisoon def lu baax, su ko Yàlla defoon mbindeef, day nekk mbindeef mu taaru. Def lu baax su doon mbindeef mooy dox di dajeel, da nga gis mbindeef moo xam ne kenn du mën mel ni moom. Lu tax? Ndax def lu baax loom moo mel noonu. Mbokk yi, jëriñ doomu aadama yi dafa bokk ci jëf yi baax yi gën a rëy. Am na sax ci salafu saalih ñu ne dimbale aw nit moo ëpp doole taxaw di naafila. Taxaw di naafila wala di def ibaadaat tatawuiya, nee na dimbale ay nit moo ko ëpp doole. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal lii suñu tomb xutba tey. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi, am na riwaaya boo xam ni mooy ki gën ci nit ñi. Kon yonent bi ne ki gën ci nit ñi, mbokk, fexeel nga bokk ci, ma fexe bokk ci, ñun ñépp ñu fexe cee bokk. Ki gën ci nit ñi mooy kan? Yonent bi ne mooy ki ëppal nit ñi njëriñ, anfauhum linnaas. Yow doomu aadama bi, fexeel ba say mbokk di yëg sa njëriñ ci ñoom, waaye fexeel ba say doom di yëg sa njëriñ ci ñoom, fexeel ba say ànd di yëg sa njëriñ ci ñoom. Nit di nga mel melokaanu tabe ci mbaax foo xam ni soo génnee ñoo nekkal ñu namm la. Loolu mooy muntaha mbaax, Yàlla nañ ko Yàlla may. Mbokk yi, yombul, mais sacrifice la. Olof day wax ni ki gën ci nit ñi su génnee ci njabootam ñu gelu ko. Du xam ngeen gelu mooy nga génn dem benn fan ñaar, sa waa kër ñépp feebar wala ñi nga nekkal. Lu tax? Parce que tab gi ñu gis ci yow, mbaax gi ñu gis ci yow, yombul mu am misaal. Loolu borom kër gu nekk war na koo jéem a mel ci njabootam, ci say soxna. Soo tukkee ñu namm la ndax sa loxo, ndax sa mbaax, ndax sa yaatu, ndax sa yiw. Fexeel ba say am di jàmm mel noonu. Mbokk, li ci poos yi du dara, ngelaw la bu ñëw rek mën naa dellu, te wóoru la ndax day sax. Comme xamoo ndax day sax, fexe caa bokk ak nit ñi ngir ëllëg bu demee mën a dellu si waat. Ñaata ngeen fi dégg ñu am ab bi jikko yoo xamante ni jikko yahud la, ëpp nit ñi doole, yore seen làmmiñ, jàpp ni ñoom ñoo tax nga am bitig bi, maa ko liggéey, place bi maa ko defar, service bi maa ko redressé. Yooyu yépp taxul am. Lii tax a am séddale la bu Yàllay def. Loolu nag la la cay may ndam mooy bokk kook nit ñi. Su fi saxee nga am jàmm, ñu di la ñaanal. Bis bu fi jógee ñépp yéene la delloo la la nga doon def. Moo tax yonent bi nee na ki gën ci nit ñi mooy ki gën a jëriñ nit ñi. Bu la Yàlla mayee tuuti wërsëg, koñ ba nga dëkk, góorgóorlul ba la ngay am nga di ko bokk ak nit ñi, de ko bokk ak nit ñi, ndax am saxut waaye ñàkku saxut. Yonent bi teg ñe ni jëf yi gën ci jëf yi mooy fexe ba dugal mbégte ci xolu jullit. Jullit jaaxle daw ñëw ci yow, amul dépense walla am soxla bu ko të, mu jóg ñu ne ko demal ci diw. Wallahi, sant Yàlla gënul rëy loolu. Usmaan ibn Affan dañ daan rang ci këram. Léeg-léeg bu ko nit ñi ne waa lu tax nit ñi di rang ci sa kër, mu ne xanaa am yaakaar ci man rek, kon man it ma am yaakaar ci Yàlla te sédd leen ci li ma Yàlla jox. Allahu akbar. Ali Zeyna Abidin da doon jóg guddi yi di yenu dund di ko yóbbul nit ñi ci seen kër yi.
Jamono bu nekk. Keroog ba mu faatoo, 2 fan la waa Madina xam ni Zeyna Abidin moo doon dugal ci kër yi dund, mais kenn xamu ko woon. Day ànd ak jaamam rek, ne ko ñëwal ñu dem. Bu jëlee yenu, jaam bi ne ko baal ma yenu, mu ne ko déedéet, man maa koy yenu. Ñëw ba ci buntu kër sànni. Noonu lay def ba bët set, mu dem naafila, jaamu Yàlla, dellu. Xaqan kii mooy sëtu yonent bi dëgg. Waaye sëtu yonent bi nekkul kuy dem ci jàkka yi di tàllal loxo naan hadaaya shérifu, jox leen ma nangam. Déedéet, sëtu yonent bi mooy kuy def ni yonent bi doon def, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk, compte yi li ci ne da ngay wëññi rek. Yow xam nga ni la fa nekk, soo jàppee ni moo lay dundal, dof la. Yaxsabu anna maalahu axlada. Bëri nit ñi ñoo foog ni li ñu am dañoo jàpp ni moo leen di dundal. Dañuy jël seen téléphone, dugg ci application yi, waaw, bisis tant de kii fii, tant de nangam nangam, yooyu muy dundal xolam. Waaye loolu mu dugal ci banque yi, ndax mi ngi ciy dimbale nit ñi? Alal da ngay jiital mu jiitu la yawmal qiyaam di la xaar. Moo tax ñuy wax ni bagage yawmal qiyaam fret la. Fret mooy ñuy dugg ci avion, seen bagage en main la ñuy yore, mais bagage yu diis yi ci suuf la, mën na laa jiitu sax fa nga jëm. Kon mbokk, yow mi Yàlla may wërsëg, génneel li nga am nga bokk kook jaamu Yàlla yi. Bul ñàkk mukk nangu defee dof yi jàpp ne yow dof nga quoi. Non booy, bàyyi ko rek moom mu def quoi. Fekk moom mi nga leen di raw ci li mu am. Nga ànd ak aw nit, gis lekk, jënd jox leen, yaa ngi jaamu Yàlla ci ñoom. Jënd naan jox leen, yaa ngi jaamu Yàlla ci ñoom. Loolu ñoom bu ñu ko jàppee ak ndof, ndek ñoom ñooy dof yu mag yi. Ndax sayyidul qawm xaadimuhum, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di jëriñ. Mbokk, jullit jaaxle ñëw ci yow, nga am loo ko dimbalee te dimbale ko, dara gënu koo rëy. Olof nee na ñett mi ngi ci. Bi jiitu, képp ku la yaakaar, bu waxee bu waxul, ñaanal na la nga gudd fan, ñaanal na la nga wér, ndax bëgg na bu ñëwee fekk la fa. Kon boo yëkkatee jox ko, su ñaanee su ñaanul, yow sa ñaan nangu na. Ndax lu cay topp na fekk Yàllaa tax nga def. Innama nut'imukum li wajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kon tabe bokk na ci jikko yi gën a rëy, waaye fexe ba bégloo nit, bettee ko xéewal, bettee ko lu mu yaakaarul woon, bokk na ci. Mbokk, bokk na ci nit jaaxle ñëw leb la, nga dimbale ko te Yàlla tax. Kon fexe ba bégal jullit, yonent bi nee na bokk na ci jëf yi Yàlla gën a bëgg. Mu ne waaye ñetteel ba bokk na ci nga génneel nit njàqareem. Nit am lu ko jaaxal, moo xam luyaas la am, wala ngénte la am, wala jafe-jafe la am, ñëw nga teggil ko ko. Su dee bor, soo ko mënee nga fayal ko ko. Lu mu mënti doon, dimbale ko, ndax tegut ko boppam. Mu ne walla mu am bor, mooy ñeenteel bi, ba jaaxle, ba sëngéem, xamul fu mu jëm, nga ñëw fayal ko bor boobu. Wallahi, jaamu Yàlla bu rëy la. Dégg sa mbokk jullit bu am bor bu ko jaaxal, nga ñëw jox ko ne ko fayal, walla nga dem fayal ko ko. Loolu jaamu Yàlla la bu rëy lool. Mbokk yi, nañuy roy yonent bi ci melokaan yu mel noonu, di roy nit ñu baax ñi ci yu mel noonu. Waaye bokk na te nit amel la bor, nga oyofalal ko bor bi ba du la daw. Loolu nag mooy bunt bi gën a jafe. Maanaam nit amel la bor ba pare, yow nga oyofalal ko bor bi. Oyofalal ko bor bi mooy bañ a tëj sa kanam ci moom, bañ a def foo toll di ko fayiku, bañ a def di ko toroxal ci biir nit ñi.
Loolu moytu ko, moytu ko. Waaye moom it na uti jikko yi, bu jëlee bor mu dem fay ko. Waaye munta langaamu ci jël boru jàmbur ba pare bëgg teen. Am na ñu mel noonu. Lépp lu ñu wax rek, am na ñu ca mel nu baax, am na ñu ca mel safaan. Su kii góorgóorloo bay baax ci bor bi nga ko yoreel, góorgóorlul yow it ba baax ci mun koo fay, ndax nga encouragé ko ëllëg mu mun koo def. Waaye jàpp ni da nga koy nax, baal ma lëre ko, baal ma triande ko, jël borom, jëlaat kii, jëlaat kee. Gis nga, bor mooy fëgg néeg. Boo nee këng-këng, ñu ne la bismillah, jeex na. Su dee jàmm nga dugg, su dul jàmm dootoo dugg. Léeg-léeg nga ñëw ci nit leb ko, créé nga bunt boo tëj, boo ko fayul yaa tëj bunt bi. Sa fukki xel xalaatul nga soxlawaat dem fa. Kon soo bëggee boo soxlawaatee dem fa, góorgóorlul ba fay bor. Moom la olof naan li la jàppoon ba nga leb ma, su la bàyyee ñëwal nga fay ma. Te bor dafa dangereux. Mboolem ñi amee nit bor munuñu dem àjjana lu dul ñu fay. Moo tax ngeen dégg bu nit faatoo, imaam taxaw ne ku mu yoreeloon bor, kenn ci njabootam garanti ko wala kenn ci ay xaritam garanti ko. Ñi koy garanti ci ay doomam ak ay xaritam, nañu yëg ni li ñuy garanti ci ñoom la ñëw léegi de, wàcc na ko moom. Moo tax yonent bi ci début islam, su doon jullee nit, bu laajee ñu ne ko daa am bor, mu ne jullee leen ko. Li tax yonent bi nangul woon jullee ku am bor, danay wan ni bor dangereux la. Mbokk, bul topp sa bëgg-bëgg, sa bakkan. Bakkan dañu koy feral. Moo tax alimaamul Busayri doon wax ni wan nafsu ka tiflu in taxmilhu shabba ala xubbi ridaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Mu ne bakkanu doomu aadama mook perantal buy nàmp ñoo yem. Soo koy feral, il faut mu metti, mais boo ko yërëmee du fer. Kon bakkan dañu koy teeral. Ne bokk na ci mbaax googu mooy nit ameel la bor te ñàkk laa fay du la lor, nga bàyyi bor bi bañ koo sonal, mu nekk tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu la nit yoreelee bor, nga bañ ko ko fayiku te munun ko, bis bu nekk dañu lay bindal tuyaaba bor bu toll noonu. Moo tax salafu saalih daan def bor, dañuy wax ni moo ëpp doole sarax. Nga ñëw sarax nit 10 000 francs ak nga lebal ko 10 000 francs, ñu ne lebal ko 10 000 francs moo ëpp tuyaaba, ndax bis bu nekk day jur. Te bu dee 10 000 sarax bi benn yoon la, bindal nañ la ko. Mais bu dee bële nga yéene bàyyee ko ko, maanaam nga def sa xel ni kii day bu ma fayee dama ko koy bàyyee, su ma fayul baal naa ko ko. Waaye nga bàyyi loolu continuer ak yow. Soo demee nag ba sa xel nar a jaaxle, ndax dund bakkan kenn yoru ko, su boobaa nag boo ko baalee te Yàlla tax, loolu lu baax na. Nee na juróomeel bi, aw tatrudu anhu juu'a. Bokk na ci li gën ci nit mooy nit xiif ñëw nga jox ko mu lekk. Xiif ñëw nga jox ko mu lekk. Sëñ bi, léegi la Sénégal yàqu, mais kër yi boolu ngoon dafa daan am. Jamono boobu nag Sénégal neex na. Boobu ndeysaan xale yi góor yi dañuy fubali ñëw, nañ leen dem seeti bool dof nangam nangam. Lu rëy la woon te amoon solo. Ñii di ko tuddee graay, lu nekk tuddee dañ ko koy tuddee xale yu góor yi. Lan moo tax loolu? Jaamu Yàlla bu rëy la. Xoola xale yu góor yi doxi doxi guddi gi ba ñëw, booy nañ dem dugg ci kër, génne desitu bool yi, ñëw lekk. Lan moo gën a rëy tuyaaba boobu? Amut. Waaye bokk na ci tuyaaba bu rëy mooy fexe nit ñi di nelaw nga leen di garder, assurer leen seen sécurité. Xale yu góor yi koy def ñu ngi def jaamu Yàlla bu rëy. Waaye koñ yi tamit nañu góorgóorlu ba kër yi di leen fay, ndax xale yu góor yi dajaloo def comité de vigilance ci koñ bi, di sàmm koñ bi ba sàcc du dugg, dara du dugg. Boo dee borom kër nag, dëgg dëgg neex Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, weer wu dee war ngaa mën a fay 3000 francs. Boo amee lu ko ëpp sax jox leen, ndax li nga naroon a ñàkk jox leen 5000 wala 10 000 moo ko ëpp. Kon loolu ci jaamu Yàlla yu rëy yi la bokk. Yonent bi nee na kaay déglu man ak yow. Wali an amshi, wali an amshi maa axin. Allahu akbar. Wali an amshi maa axin. Nee na ma dox Ànd ak sama mbokk jullit. Wa fi riwaaya wa man masha ma axihi l muslim. Waaye mbokk yi, xool leen li yonent bi wax, nee na ma dox wali an amshi ma axi l muslim fi xaaja ahabu ilayya min an atakifa shahrayni fi masjid. Nee na nit ñëw am soxla, munuma koo faj, ma ànd ak moom dox ba mu faju. Nee na loolu moo ma gënal toog ci sama jàkka ji itikaaf 2 weer. Xam ngeen itikaaf tuyaaba bi nu mu toll? Itikaaf te nag na fekk Yàllaa tex. Bu ko def li xew léegi de, ku ne nii ñu ne nañu ko laajal, fekk ñay laaj dafa am luñ ciy denc. Déedéet, li nga laajal ku feebar jox ko ku feebar ki moo moom lépp, waaye naa ko jox lii teel yi. Loolu foo ko teg? Ban lay ngay am? Léegi réseaux sociaux yi da ngay ku feebar ñu wane nangam nangam, dimbale leen ko ci nangam nangam, da ngeen ko soxlaal 1 million, fexe nañ ba 1 million bi teg na mat na 3 millions, wërsëgam la, xéewalam la, moom moo ko moom. Waaye nga ni non non, comme 1 million la soxla woon, naa ko jox 1 million yi, tey li ci des. Boo ko lekkee, lekkoo lu lew, moomuloo ko, moomuloo ko, moomuloo ko de. Defal ndànk bu baax, très attention. Loolu alalu jàmbur la, même bu borom faatoo. Wallahi ñun ñii dal nañu, am na ku feebar, ma laajal ko xaalis mu am plus de six, xaw ma 6 ou 7 millions, dem di faj jëkkër ji, jëkkër ji faatu. Bi mu faatoo mu ñëw génn xaalis bi indil leen ko. Keroog yaay ji dafa jaaxle, dafa jooy. Waaw oustaz, lii lépp man ah mère, ñun kat moomuñu, ñun kat dañ koo gis mu jaaxle, ñu ñëw wane ko, laajal ko, lii moo ko moom, donn loo ko ay doomam, ba ay doomam tey am nañ kër gu ñu dëkk, fan la alhamdu. Loolu mooy yoon. Mais am ñoo xam ne léegi-léegi porte d'avance lañ ko def, ay jigéen ak góor ñëpp di laaj, diw dafa feebar, jox leen ko Wave numéro nangam, Orange Money numéro nangam, Ria numéro nangam, ku nekk di utal nit ay problème, te amaan na moom mooy utal nit problème moo leen ëpp problème. Mais ndax la ngay laaj da nga am benn charte bu la tënk ci bu desee nga lekk ko, mënoo koo layal yowmal qiyaam. Loo laaj ci jëmmu nit, delloo ko jëmmu jooju. Kon maa ngi koy rappeler ñiy laajal ñi feebar. Yonent bi nee na ma dox ànd ak nit, xam ku baax mu jaaxle, nga ñëw ci ku baax ki woo ko, ne ko ah diw, man de sama nit nga, waaye diw de dafa jaaxle, doo ko dimbale? Mu dimbale ko. Yonent bi nee na moo ma gënal ma def itikaaf 2 weer ci sama jàkk. Allahu akbar, allahu akbar. Yonent bi nee na képp koo xam ni nëbb nga sa mer, wa man kaffa gadabahu satara allahu awrata, képp ku wan meram, Yàlla nee na mu suturaal la. Moo xam sa mer ci sa jabar la, wala ci sa xarit, wala ci sa àndandoo. Waaye li xew léegi jàmm la, ñaari baat rey, ñaari baat rendi. Léegi li xew Sénégal kenn comprendre te lii saa bu élection di jege chaque année day am, dama koy wax. Mais léegi des sacrifices yoo xam ne xamoo fan la tege. Rendi na ko, xaritam la woon, rey na ko, for nañu tànk, butti nañu kanamu jàmbur, luqi nañu bëtam. Mais lii da nga naan Sénégal léegi fan la ñu toll? Ana ñu ñuy woowee ne kilifa diine yi, doo leen dégg mukk ñu wax ci lu mel noonu. Li ngeen ci mën ci def da ngeen ko taxaw lawee seen bunti bàmmeel. Kon boo mënee mer te denc ko, melokaan bu baax la. Moo tax Alquran ne wal kaadimina al gayda wal aafina an innaas. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xamante ni su meree wann ko te mënoon koo génne ba ñu xam ni mer na, mer nekku da nga fëti fëti yuqutu xiix dóor, déedéet. Mer dëgg mooy nga denc mer mi ba ki nga mere du ko xam, ba ki nga mere du ko xam. Nee na képp ku def loolu, mala allahu qalbahu rida, Yàlla dana feesal sa xol ak ngërmande. Waaye képp ku doxal nit jafe-jafe, moo xam ci kaso la ne, moo xam dafa nekk yoonu kaso, wala mu nekk ci jafe-jafe, wala nar ko indi jafe-jafe, nga dox dox ba loolu deñ. Nee na yawmal qiyaam bu nit ñi taxaw di tarxiis, yonent bi nee na yow doo ci bokk. Moo tax mu ne sabbata allahu qadamayhi yow illa dillu. Nee na ku dimbale ku amee bor, amee jafe-jafe, nga baal ko wala nga yombalal ko, nee na yawmal qiyaam Yàlla dina la keppaaral, dana la keral.
Mbokk yi, ñu bàyyi loolu xel, jéem a uti tab ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jàng nan la ñuy tabe. Man nag dinaay faral di misaal tabe. Xale yi góor yi ci benn côté rek lañ ko def, muy ci cigarette. Cigarette moom, ku am benn xëcc booy dooral booy, noonu lañ koy sédd. Ni ngeen koy séddalante ci booy dóoral diw mu dóor, noonu ngay tabee ci sa poos. Tabe loolu mooy melokaanu tabe. Gis nga cigarette bi, lu mu tuuti tuuti mën naa xëcc teen sànni jox la nga xëcc teen, mais 10 000 bi ci poosam du ko def mukk, parce que seytaane tàggat na leen ba ñu tabe ci lu bon, mais lu baax mënuñ cee tabe. Moo tax lu baax li nga war a tabe day xëcc sa xol di la xeexle. Mbokk yi, beneen bi maa ngi fàttali sam bopp nga Sénégal fi ñu jëm, bu yaboo ñu góorgóorlu bu baax, xam ne ay fitna moo jëm ci suñu kanam, Yàlla na ko Yàlla teggil boppam. Waaye na ngeen bàyyi xel ne koor mi ngi ci yoon bi di ñëw. Fii may waxee ak yéen, man rek li ma yor ci ay message xaw ma lu mu toll, su ma rakk bi xaw ma lu mu toll, mi ngi bind rek di teg, waaye Yàlla mën na ko sottal insha Allah. Chaque année ci la ñuy taxaw góorgóorlu, nit ñi di ñëw di am li ñu am, ñiy jaaxle ñu leen di dimbale. Ak ngeen ñaanal ñu Yàlla, Yàlla bu yaakaaru nit ñi tas, Yàlla bu yaakaaru nit ñi tas. Waaye ñu ngi fàttali ñi am mën-mën ñu góorgóorlu te làmb seeni poos mën a joxe. Ñun nag lantinoor lañ, buñ ñu joxee ñu joxeel leen insha Allah, buñ ñu joxul danañ joxe, ndax xaaruñ ci kenn. Li ñuy joxe ci sunu am-am la ñu koy tibbee ñun. Léeg-léeg nit ñu bari dañuy juum, da nga leen di bàyyi ñu bàkkaar rek. Nit ñi dañoo foog ni naar yi ñoo lay jox wala nit ñi, waaye haasha, Yàlla xam na ñi ñu jege xam nañ, ñi ñu dëkkal xam nañ. Alal bi ñuy joxe bi Yàlla teg ci suñu loxo lay doon. Wallahi bu ngeen joxee, bu nit ñi joxee 5 millions, joxe nañ trois fois. Allahumma ashhad, ashhad. Bàkkuwuñu nag, Yàlla xam na ni bàkkuwuñ ci loolu, te Yàlla bu ñu ko bàkkoo, Yàlla buñ ci gis suñu bopp mukk. Ngeen ñaanal ñu lu mel noonu. Waaye ñi ne bitim réew, ñi am am-am, ñu ngi leen di tàllal loxo, ndax it joxe mu ëpp moo gën joxe mu néew. Daaw joxe nañ 1800 kër, 1800 kër. Soo ko calculé woon ci xaalis dana dem 27 millions et quelques, yeneen yi bokk ci. Kon ngeen ñaanal ñu Yàlla ñu mënaat lu mel noonu, yéen it ngeen mën ko. Mbooleem ñi am yaakaar di laaj, Yàlla na Yàlla jox leen ñu mën a joxe. Kon danañu ubbiwaat suñuy buntu nañu ko doon ubbee, di wax nit ñi insha Allah la ñu daan wax. Ren nag bëgg nañ buñ koy def mu nekk ci première 15 jours yi incha Allah. Mbooloo bi ñu àndal ñoom danañu def numéro yi, def yi ñu doon kii ak numéro yi ñu daan jël xaalis bi incha Allah. Suñuy ndaw ñi nekk ak ñun, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bu mel noonu pour dimbalante ci suñu biir. Waaye yow mi ko mën ci sa koñ def ko, bul ne nañ ma jox rek nga téye, fexeel yow it nga mën a joxe. Mënal joxe benn litre diwlin, mënal joxe benn paquet suukar, mënal joxe sax benn paquet café wala benn ko. Mboolem jullit, mboolem yaakaar bu nit am, Yàlla bu mu tas. Allahumma ahsin aqibatana fi l umuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa adabi al axira. Allahumma ij'al ma asha muwafiqan lima tasha kay la yasira ma asha muxaalifan lima tasha wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Qumu ila salatikum yaghfiru Allahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.